Auzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki àdduna bi, mbokki internet yi Sunugal 24, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan Yàlla suñu borom mu nangul ñu suñu koor te nangul leen seen koor bi jaay sadil wujud salawaatullahi wasalaamu alayhi. Gannaaw loolu ñuy wax rek ne dellusiwaat nañ ak yéen niñ ko baaxoo def, di leen indil seen naafila du jour incha allahu taala. Naafila tey bi nag mooy 21e jour, muy 21eelu fan, incha allahu taala. Naafila gi nag ñeenti ràkka la, waaye naafila gi nag tey dina xaw a saf lool, moo tax da ngeen di ndëgul lu yem, naan lu yem, ndax ngeen mën koo def incha allah. Ndax ñeenti ràkka la, waaye ràkk bu nekk da ngay jàng fatihatul kitab benn yoon, jàng suratul ixlaas 20 fois. Suratul ixlaas 20 yoon nga koy jàng ci ràkka bu nekk ba mat ñeenti ràkka. Kon su boobaa dina xaw a bari tuuti, dina xaw a yàgg. Kon loolu mooy naafila gi incha allahu taala. Waaye nag da ngay def ñaar sëlmal, def ñaar sëlmal ba am 10 fois, muy 20, muy ñeenti ràkka. Ñeenti ràkka képp la di ñaari sëlmal. Ñeenti ràkk la, ñaari sëlmal, mais ràkka bu nekk nag da nga ciy jàng faatihatul kitaab, suratul ixlaas 20 yoon, muy 20 fois. Nee nañ képp koo xam ne nii def nga julli gii muy naafile gii, day mel ni koo xam ne moom moom àdduna bi lépp mu jël ko dépensé ko ci yoonu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye day am tiyaabu ju toll ni ku jàng Tawraat, Linjiil, Zaboor ak Furqaan. Waaye it buy génn àdduna day mel comme bis bi mu juddu ñëw ci àdduna, nga xam ne amul benn bàkkaar. Buy génn àdduna noonu lay mel, buy faatu du yóbbaale benn bàkkaar. Kon mbokk yi, loolu lu am solo la. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mu may ñu kàttan ba ñu mën koo def, yéen itam ngeen mën koo def, te bu ñu ko defee Yàlla nañu bokk nangul bi jaay seydi bu jóot alayhi salaatu wasalaam. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.